Mbokki Sénégal, jaaxle jeex na ndax solution bi ñëw na. Société SFE agrobusiness indil na leen ay grillage galvanisé pour seen ay clôture ngir gën a mën a sécuriser sa suuf. Société SFE Sénégal agrobusiness yéen la fi nekkal. Am nañu nag ay grillage de 1 mètre 50 ba 2 mètres 50. Durée de vie bi mën na dem ba 30 ans jàpp 50 ans. Fu waay mën a nekk ci Sénégal, am nga fa accès. La société SFE agrobusiness, ay ngëneel kese la.
Ña nga jëm arène nationale dimanche 12 novembre, Eumeu Sène, Tapha Tine, lamba sajetina laay lay la laa ku tëgg loolu ñu ne Albourakh Events. Ah mbokk yi, ku moom boobu drapeau Albourakh Events ne monsieur Lat Diop, ministre des sports, la ñu tuddee lamb ji. 10 grands combats. Wuli Boucher Ketchup, Boucher Ketchup rek jaral na maa dem lamb ja. Mathieu Jacob Baldé, Ndigal Weuz Jambar, Coly Faye 2, Thiatou Daouda Fall, Kewel Albouri, Marley Mbaye Gouy Gui. Le combat sera retransmis en direct et en pay-per-view pour la diaspora. Loolu ma ngay amee ca senaffiche.com. Ah mbokk yi, wut leen gaaw seeni compte pay-per-view.
Ci événement la bu ñuy xaar. Yaakaaru Géejawaay la. Futur roi des arènes. Yaakaaru Géejawaay la. Futur roi la.
Nee naa la heure bu ñëwee day yokku ci làmb.
Non, Siteu bett na ñëpp. La ilaha illallah. Lu xew? Le 19, Jàmbaar production war a ñëw diggante Siteu ak ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers numéro 2.
Jërë ngeen jëf mbokk internet di jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ah, imam Balla Gaye de lañ jàkkaarloo la jàlla borom jàllaabe bi. Ñu war a waxtaan ak yow sa diggante ak Baye Ndiaye borom Alburax. Yaakaar naa ne yàgg ngeen lool lool lool, comme ni ngeen koy waxee. Bañ na ko ba tur bi ko yaayam woowee moom nga koy woowee muy Baye ma jigéen. Waaw, ñu war a waxtaan ak yow ci moom, waaye waxtaan ak yow tamit ci combat bi nga xamante ne tëgg na ko pour dimanche, Tapha Tine ak Eumeu Sène. Omar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu mbokk internet.
Jërëjëf Lamine, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu monde de la lutte, di nuyu ñi nga xamante ni aussi tamit ay soppe Balla Gaye lañ, di ñaanal ñi nga xamante ni nekkatuñu ci àdduna, Yàlla yërëm leen te xaarale àjjana, nekk ci kaso yi Yàlla génne leen ci barke bi sallallahu alayhi wasallam. Di ñaan Sénégal yàlla na am jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax daal alhamdulilah rabbil alamin. Ba ñu sante Yàlla aussi tamit julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sant suma sëriñ Sëriñ Bassirou Bara, di ñaan Yàlla yokki leeram taal ci barkeem. Sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi, njabootu Hadj Malick Sy yëpp, Alaaji Malick Bu Kunta Ndiassane, njabootu Cheikh na Cheikh Sadou, ñëpp ñu yàgg fi, Yàlla defal leen jàmm. Di ñaan daal Sénégal mooy réew bi nga xamante ne réew mu neex la, réew moom jàmm la, réew moom salaam la.
Sa diggante ak Baye Ndiaye, Omar, depuis kañ la?
Waaw, sama diggante ak Baye, boo ma ci laajee dinaa ci sawar a tontu bu baax a baax a baax, parce que tey Baye maag moom démb la doog, tey doog a ñëw. Te ni naan ànd bu yàgg, naan ànd bu yàgg dëgg la, ànd bu yàgg dëgg la, parce que depuis ma nekk di liggéey mécanicien maa ngi ànd ak Baye, xamante nañu Kon Ndiag ak Ahmed, famille bi daal. Yàlla dogal ma nekk ci làmb, fekk nañu xamante. Baye mën naa ñëw, moomu njëkk yóbbu sax Sandaga, ñu ngi nekk El Malick et tout ça. Am na sax benn xarit bu ne am boo nenne foofu la nekkoon, nekk xaritu Baye ak Aziz yëpp, ñëpp dañ fa nekk. Boobu maa ngi doon fekk ay Mbaye Diouf, ay Baye ma Njoon, boobu maa ngi gën a nekk booy nag, wax dëgg Yàlla jamono jooju yàgg na. Mais toujours rek maag Baye ñu ngi ànd, bu may dem Mbapat léeg-léeg bu ñu amul oto dama koy woo, Baye kaay yóbbu ma wala jox ma ma dem, boo demee noonu. Franchement nag mu nekk xarit bu jar xaritoo, xarit bu jaru tiitaroo aussi tamit, ndax nekk na nit boo xamante ne doo gis lu ñàkk fayda, doo ko dégg ci lu ñàkk fayda. Lépp li nga xamante ne lu baax la ak luy jëmale nit kanam, maanaam respecté ay magam, respecté ay waajuram, ci loolu nga koy fekk, ci loolu nga koy gis. Te loolu nit ki booy ànd ak moom dafay am ay yoo xamante ne danga koy xam ci nit wala danga koy gëstu si nit. Àndandoo neex na trop, mais nit boo xamante ne dafa am ay qualité yoo xamante ne qualité la boobu nit ku nekk rek war nga xool ci qualité ci nit ki. Muy lépp li nga xamante ne lu baax la ci lay dox, Lu rafet ci lay dox, fekk ay ñagas-ñagas mu gérer ko te yow doo ko yëg. Ba tax naa sama ànd ak moom rëccu ma ci benn yoon ne bàyyi mi rëccu naa tey li ma doon ànd ak moom. Naqar dañ koy bokk, bànneex dañ koy bokk, tolof tolof dañ koy bokk, daanaka daal ñun lépp dañ koy bokk. Waaw, muy Aziz Baye moom lépp dañ koy bokk ci naqar.
Lan Ok, lan nga dund ak Baye Ndiaye loo xamante ni daf la touché neex torop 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 ba mënoo ko fàtte?
Waaye li ma gën a neex nag sama àdduna, sama diggante ak Baye boobu maa ngi bëri Assane Diouf, sama yaay soxla télé boobu télé seeroon na, mais maa ngi woon ci làmb ji bëri sax boobu maa ngi am combat sax ak kan, ak Issa Pouye, waroon bëri ak Issa Pouye. Sama yaay soxla télé wax ma ko, mënuguma ko jënd parce que boobu awma xaalis. Ma dégg Assane Diouf ne tey dañuy Medzo Production mooy tëgg làmb, Baye wax ma ko, ma dem ma wax sama turandoo tàggu ko, dafa dama bëgg a dem bëri mbapat parce que sama yaay dafa soxla télé, mais awma xaalis mu ko jënd, dama ko bëgg jël télé bi dem yóbbu ko ko. Ma boobu ma ne ko waaw, mu ne ma demal. Yàlla mu jël tawul ndeysaan, moom sax moom gunge sama turandoo Balla Gaye. Bàyyi na ko bàyyi mu ne ko ñu dem, bàyyi fekk ma géej waaye jëli ma ñu dem, boobu mu yor Mercedes bu blanc. Ñu bëre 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 bëre, ma pare jël télé bi jël lépp. Mu ne ma télé bi ni mu gën a gaawee nañ ko yóbbu Kër Massar, te jamono yi Kër Massar mu ngi inondé, mu ngi taa, mais noonu lañu xuusee ci biir. Tuuti mooy li ma gën a neex, ndax amaana mënoon nga ànd ak nit mu soxla xaalis wala mu am beneen gis-gis na la jaay télé bi wala nangam ak nangam, mais automatiquement dafa ne nu mu guddi guddi tey ñoo yóbbu télé bi, télé bi guddi lañ ko yóbbu.
Ok, loolu bànneex la. Lan nga dund ak moom loo xamante ni naqar la ngeen dund noo ko yéen?
Bàyyi bu mu amee naqar ci làmb wala bu mu amee naqar ci leneen aussi tamit dañ koy bokk, boo xamante ne mën nañ ci communiquer waxtaan ci. Boo amee lu ko naqar mu ma ci xelal ma ci, moom lu ma ci defante moom aussi tamit defante ko moom. Waaye mais pour lu ma naqari sama diggante moom franchement gisuguma ko.
Di fa bàyyi lan la?
Bàyyi ah nit ku nekk am na défaut de, mais xëy na man xamaguma défaut mbokk, maanaam ci jàmm laa koy fekk, ci jàmm laa koy fekk, mais xam naa ne daal bëggul ku ko tooñ.
Fa bàyyi kon mooy naqar deret.
Bëriwul mooy maanaam bëggul ku koy def loo xamante ne maanaam di sonn ci nit, nit kooku yaakaar ne moom moo ko gën, te loolu kenn ku nekk aussi tamit da nga koy xool ci sa bopp. Waaye daal problème moom bëriwul, ndax moom lépp daal ci discret la koy doxee, ci jàmm, bëgg na jàmm, bëgg na lu neex doomu aadama yi ba nga xamante ne daal lépp lu rafet rek da koy dox.
Maanaam daal bàyyi bu baax la.
Macha allah, ku super, maanaam baaxam foo ko natt wees na ko waaw.
Ok, loolu am na solo. Moom Baye moom mu war a tëgg dimanche diggante Tapha Tine ak Eumeu Sène. Maa ngi koy wax sànq ni ñoom ñaar ñëpp bëri nga ak ñoom, ñoom tamit ñu war a bëre, nga xam seeni qualité. Combat bi egsi na, gis nga ñaari mbër yi, su ma jumul gis nga leen ñuy shooting ak yooyu noonu. Physiquement instant bi nan nga leen gis?
Waaw, macha allah, loolu waxoon nañ ci gàmm gi, yaakaar naa ne waaye ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci farum te liggéey nañu. Kenn ku nekk lu ci li mu nekk gëm na ko, tey bii jàpp na ne moom moo nekk ci dara. Ba tax na gis naa am seen mu ngi ci forme macha allah, Tapha Tine aussi tamit mu ngi ci forme macha allah. Combat la ba am nañu ñaan yàlla yóbbuñ ci ak jàmm, waaye xam naa ne daal liggéey nañ dëggantaan te bëgg nañ combat bi ñoom ñaar ñëpp.
Ban moment nga leen xool xam ne ñii ñu ngi forme seen face à face bi, wala bi nga gisee seen vidéo entraînement?
Depuis le début ah, xam nga ñoom nag wax dëgg yàlla ay sportif lañ, ay nit lañ ñoo xamante ne dañu bëgg sport, parce que tamit làmb mënoo cee nekk aussi tamit doo ko def mooy dangay fonk sport, mooy ñoom chaque jour dañ ciy nekk. Waaw, te boo leen gisee xam ne nekk gën nañ cee nekkaat sax nag.
Seen jàkkaarloo keroog bi ñu ko defee nga gis ñoom ñaar ñëpp ku nekk te xiiroo bi ñu jógee taxaw. Yow en tant que mbër am expérience ci làmb, yàgg def face à face, gaa yi ni face à face yi fi dàq sax yow yaa koy def. Bi nga leen gisee ñoom ñaar ñuy waxante di xoolante ci bët, est-ce que gis nga ni ñaar ñi li ñuy wax lu ñu gëm?
Ah mais bien sûr, non bu Eumeu Sène boo gisee ni mu réaction tàcc rek da nga xam ne kii li muy wax ni lu nekk ci moom la, parce que tey benn côté sax gis na boppam ci Tapha Tine ni mu doon wane ne da ko ëpp doole wala nangam ak demee noonu. Waaw, ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk li muy def ak li muy wax lu ñu gëm la, moo tax seen wax mënta bëri, moo tax ma ne combat bi mooy gën a neex sax, parce que seen comportement boo gisee Nga xam ne combat bi combat bu neex la, nekk combat buy gaaw. Te combat bi liñ ci ñu yaakaarul nag am de mooy dina am xeex, dina am bëre, te dina yàgg, te di nga gis dugg génnaat, waaw.
Loolu dinaa ci ñëw, mais réaction yi ci damay des ci réaction bi nga ne Eumeu Sène dafa siisu, xaw na mer. Loolu avantage u Eumeu Sène la wala avantage u Tapha Tine?
Non, loolu signature la quand même. Xaw na gis boppam ci ni ko Tapha Tine ne yow maa la mën, maa la ëpp doole. Loolu ko góor yàlla waa da ngay puus góor yàlla bu nekk kuñ la ko waxee nga gis sa bopp. Te donc loolu mooy jikkoy buur, jikkoy mbër. Wax la benn affaire rek, waaw, nga war a réagir, def li nga war a def. Te loolu signature bi neex loon, mais ñoom ñëpp xam nañ ne dañoo calme, da calme. Donc vraiment làmb la daal boo xamante ne ñoom ñaar waaj nañ ko nu mu waree, te yaakaar naa ne dinañ ko woon amateurs yi ak supporters yi.
Dégg naa la sànq nga ne dina am dugg génn dugg.
Dina am xeex, dina am bëre.
Xeex bi am na ñu ne amul kii, Eumeu Sène amu ci sens, ndax yow gëm nga loolu?
Ah, xam nga xeexu làmb dafa am, xeexu mbër am. Eumeu Sène aussi itam bu leen fàtte ni ñu fi daa xeex bëri na ak ñoom. Bu leen fàtte ni aussi tamit Tapha Tine ñu daa xeex bëri na ak Tapha Tine. Waaye li ma la mën a xamal daal, lu ñu foog ci xeex bi wala ci bëri bi daal, boo gisee tey d'accord kii dina jël xeex bi imposé ko ci li ñu waa Tapha Tine, ci li ñu yaakaar. Kii Eumeu Sène dina indi bëre ci li ñu yaakaar, ñenn ñi bokk ci amateurs yi wala supporters yi. Mais làmb ji kaa ma xamal ne dina am xeex bu dina am xeex, dina am bëri, dina am dóorante sax laa la wax.
Ku ci nekk di nga jël sa coup moom.
Waaw, loolu moom maa la ko wax.
Kon ba arrêt de médecin du ci am.
Mun na am, mun na ci am, mun na ci bañ a am, mais daal li ma jàpp man, ñoom ñaar di nga gis dóorante ci coup am njaay joxul jóg benn sant di nga ko ci làmb ji.
Samp jaaga xeex.
Non, munul ñàkk.
Kon dóorum wàcc am ci moom.
Non, waaw, lu nekk mun na ci am de, mais xeex moom bu maa la wax lii moom incha allah dina ci am.
Eumeu Sène ban façon xeex la war a xeex ak Tapha Tine?
Non, amul façon, parce que xeex moom xeex la ba nga xamante ne kii dañoo jàpp ne moom moo mën a xeex benn loxo jàmm, kii dañu jàpp ne Eumeu Sène mën na laaw. Donc loolu moo tax léegi moo tax kenn ku nekk di nga apporter sa moom dara, di nga xeex, di nga bëre.
Laaw yi muy laaw ndax mën na dal Tapha Tine?
Ah bien sûr, laaw mën na dal ko ne dal na Tapha Tine. Eumeu Sène laaw na Bombardier mu dal ko. Moo tax.
Bu ñu sëqantee ngemb bëre wure ñoom ñaar.
Waaw, bëri pire moo fa am.
Bëri bu sew ku ko dàqale ñoom ñaar? Ñoom ñaar ñëpp nag xam nga leen, ndax dégg naa Tapha Tine bëri ngeen bëri bu yàgg-yàgg Assane Diouf.
Bëri nañ 15 15 maag moom Assane Diouf, 15 15. 5 minutes prolongation lañu may, ci laa ko doog a daan ba pare.
Kon loolu day confirmer ne Tapha Tine bërikat la.
Mais ku ne Tapha Tine mënul bëre wala gabarit bi moo tax mënul bëre, yaa ngi nax sa bopp. Tapha Tine wane na ay image yoo xam ne si xam nañ ko gis xam ne ko mu bëre la. Loolu la, Tapha Tine champion la, ko mën a bëre la. Waaw, xëy na peut-être darul exploité lim mën a ci bëre, parce que xeex bi lay gën a favoriser boppam. Mais Tapha Tine ko mën a bëre la. Eumeu Sène bu jàppante bu amee, ñëpp xam nañ ne Eumeu Sène lu waay ñàkk a wax xam ne bu jàppee rek day bëre, bu jàppee day bëre, bu jàppul day bëre. Kon moo tax ma ne bu ñu jàppantee di nga fa gis xeexu bëre, xeetu bëre, di nga fa gis xeetu xeex yu sew.
Ku dàq bëre ñoom ñaar?
Ah, ñoom ñaar ñëpp ay champion lañu.
Mais dàq bëre day am ci làmb ñaari mbër ñu.
Ay champion lañu, parce que ñoom ñaar ñëpp bëre na ak ñoom, xam naa ne duñu mën a bëre.
Boobu technique.
Non, technique moom xam nga ci làmb lañ nekk, donc doo jël benn favori nga koy wax ci nit ki, wala ngay wax ci Eumeu Sène, wala ngay wax ci Tapha Tine, dafa jaaduwul. Waaye daal li ma la mën a xamal ne en tant que man champion di nekk mbër, li ma mën a wax ñoom ñaar ñëpp ay bërikat lañu, ay ndaanaan lañu, te li ñuy def dañ ko mën.
Mën nañ jaayante doole wala làmb ji doole ji.
Làmb ji doole mën tamit ñàkk. Boo gisee Eumeu Sène, gis nga ko, liggéey na ba progressé bu baax a baax a baax ci masse bi ak liggéey bi carrément, muy physique. Tapha Tine c'est la même chose, mu ngi physique, mu ngi def musculation, mu ngi def contact, parce que ñaari borom doole ñooy bëri, doole ci la bokk. Waaw, mooy priorité sax nag, mooy ci combat bu mu mënti doon, doole mooy priorité.
Kan moo gën a jafe waajal ñoom ñaar ñëpp? Ku ci nekk waajal nga ko préparé combat, kan moo ci gën a jafe préparé?
Ci ban côté? Ci côté Wala xeex wala.
Côté yëpp.
Waaw, ñaari mbër yëpp, parce que ay champion lañu. Bu dee Tapha Tine di nga préparer lépp, yokk sa doole, yokk sa masse, yokk lépp. Bu dee Eumeu Sène di nga yokk sa bëri, di nga yokk sa doole, di nga yokk sa physique, di nga yokk sa lépp.
Maanaam làmb benn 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 la, stratégie donc la bu la kenn nax, muy liggéey. Waaw, liggéey rek la.
Mbokki Sénégal, jaaxle jeex na ndax solution bi ñëw na. Société SFE agrobusiness indil na leen ay grillage galvanisé pour seen ay clôture ngir gën a mën a sécuriser sa suuf. Société SFE Sénégal agrobusiness yéen la fi nekkal. Am nañu nag ay grillage de 1 mètre 50 ba 2 mètres 50. Durée de vie bi mën na dem ba 30 ans jàpp 50 ans. Fu waay mën a nekk ci Sénégal, am nga fa accès. La société SFE agrobusiness, ay ngëneel kese la.
Ña nga jëm arène nationale dimanche 12 novembre, Eumeu Sène, Tapha Tine, lamba sajetina laay lay la la ku tëgg loolu ñu ne Albourakh Events. Ah mbokk yi, ku moom boobu drapeau? Albourakh Events ne monsieur Lat Diop, ministre des sports, la ñu tuddee lamb ji. 10 grands combats: Wuli Boucher Ketchup, Boucher Ketchup rek jaral na maa dem lamb ja. Mathieu Jacob Baldé, Ndigal Weuz Jambar, Kolifay 2, Thiatou Daouda Fall, Kewel Albouri, Marley Mbaye Gouy Gui. Le combat sera retransmis en direct et en pay-per-view pour la diaspora. Loolu ma ngay amee ca senaffiche.com. Ah mbokk yi, wut leen gaaw seen i compte pay-per-view.
Ci événement la bu ñuy xaar.
Yaakaaru Géejawaay la.
Futur roi des arènes.
Yaakaaru Géejawaay la.
Futur roi la.
Nee naa la heure bu ñëwee day yokku ci làmb.
Non, Siteu bett na ñëpp. La ilaha illallah. Lu xew?
Siteu daan na ko.
Le 19, Jàmbaar Production war a ñëw diggante Siteu ak ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers numéro 2.